Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf. Tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhaanahu wa taala. Ci toll ci suñu dars 58, muy juróom fukkeelu dars ak juróom-ñett. Toll itam fi mu doon waxee njariñul tuub, am gum am solo, nga bañ a xeeb benn bàkkaar. Lépp loo def baa nga wax ko ci lu warta def rek, nga daal di koy jégglu sa boroom subhaanahu wa taala. Ba moo ko mënee sax foo toll rek ngay tuub, te xam ne li ngay def ci li nga xam, li ngay def ci loo xamul moo ko gën a bari. Kon foo toll rek del tuub. Moo tax mu naan bi tawbatin minhu nasuuxin wa ila takfirihi misla salaatika ala nabiyina salla wa sallama al ahad alayhi wal Ali wal ashaabi abad. Wax na dëgg, nee na bi tawbatin ànd akuk tuub, minhu ci moom, nasuuxin tuub gu sell, wa ila takfirihi ak jëm ci kafaara bàkkaar bi, misla salaatika kem sa julli ala nabiyina ci sunub yonente. Nee na bàkkaar ba ci xeeb benn, jéggulu ko sa boroom, tuub dellu ci moom. Bi tawbatin ci tuub, tuub gu sell, minhu ci moom, nga tuub ngir bàkkaar bi nga def, nga jéggulu ko sa boroom subhaanahu wa taala, tam nekk tuub goo xam ne na sooxin gu sell lay doon, mooy dëgg la ci yow. Mag ñi dañ daan misaal tuub ci joggi aw xal, ndax ku joggi aw xal dafay daal di wadd teggi tànkam. Képp ku teg aw tànkam, képp ku teg tànkam ciw xal, na muy teggee tànk ba day gaaw. Te itam ginnaaw bu teggee tànkam dana rëccu lu mu doon tëñëx tëñëxi ba joggi ciw xal. Dana fas yéene itam dootu joggi ciw xal mukk te di ko tey. Ñu ne bàkkaar nag noonu la mel. Saa boo xamee ne daal di ngay bàyyi bàkkaar bi, mooy teggee nga sa tànk ci xal wi, nga boole ci sax rëccu def gi nga def bàkkaar bi mu naqare la ci sa bopp. Loolu mooy rëccu nga loo doon xoole ba joggi ci xal. Boo ci boolee fas yéene bàkkaar bi dootu ko def mukk te di ko tey nag, su boobaa mooy fas nga yéene dootu def bàkkaar bi te di ko tey. Ndax xam sax mën ngaa tuub bàkkaar ba noppi ëllëg nga defaat ko, waaye su boobaa itam nga gis ne bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ñoo la man ma ne ba tàbbalaat la ci lu yàllay tere, waaye ci dëgg-dëgg rek neexu la ci sa xol, boo soñoon kenn du la gën. Kon foo toll rek ngay tuubal sa borom subhaanahu wa taala, te xam ne sax yàlla nit mënu koo jaay ak ñàkk a moy. Ak mat ci jaam rek mooy nangooroonu boroom di tuub di dellu ci moom. Loolu mooy ak mat ci nit. Waaye du mat gi mooy taxaw mën a wax ne mosoo mooy yàlla ci lenn lenn, loolu yombul ci jaam. Waaye nag nga doon koo xam ne foo mooy sa borom nangu ko ronu jéggulu ko tuub, loolu mooy ak mat ci nit. Yonente yi sax da ngay gis léeg-léeg fu ñu amee rëcc rëcc ay njuumte, waaye dañuy delluwaat ci seen boroom. Kon bi tawbatin minhu nasuu'in wa ila, nga def tuub bu sell, wa ila takfirihi nag ak jiima def tam kafaara ca bàkkaar ba. Bu ñu waxee kafaara ci bàkkaar nag mën na laa jaaxal, waaye lañ ci jublu rek mooy ba nga juumee ba def bàkkaar, nga fexe ba sësale ci jëf ju baax joo xam ne dana mën a mëdd bàkkaar bi ba mu mel ne loo mës a def. Ñu bëgg saa boo juumee ba wax baa nga jëf lu yàllay tere rek, fa saasa dañoo taamu nga sësale ci jëf ju baax ngir mu mën a supprimer Safaan boobu nga defoon, ni ko Alquran waxee, innal xasanaat yushibna sayiaat, nee na jëf yu baax yi day dégager safaan yi. Moo tax ma la ci jox misaal ne la misla salaate ka kem sa julli ala nabiyina ci sunu yonente. Ñu ngi lay wax ne lu mel ni julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mën a fóot ay bàkkaar la, lu mën a tàqale nit ki la ak ay bàkkaar. Salla Yàlla na dolli tedd nga, wa sallama te dolli musal al ahad, Yàlla mi kenn di lenn, mu ne Yàlla na doolee teral te musal alayhi ci moom yonente boobu. Ñaan gi la naan wal aali ak i ñoñam, wal ashaabi ak saxaaba ya abadan ba faaw. Nee na salaatu wasalaam googu Yàlla na ko Yàlla lawal ba egsi ci aali yi, mooy ñoñam, mooy ñi nga xam ne mbokk yonente bi lañ ci wàllu deretam, te fekk itam ñu gëm Yàlla, nangu ne Yàllaa ko yónni. Bu ne saxaba nag muy saxaaba yi, mooy ñi nga xam ne buñ bokkut ak moom itam gëm nañu Yàlla te nangu ne Yàllaa ko yónni ànd ak moom. Mu ne ñooñu itam Yàlla na leen Yàlla tàbbal ci salaatu bi. Mu jàll ba tey di lim rek yi nga xam ne day kafaara ay bàkkaar, day tax nga set ci say bàkkaar. Waka tahajjudil layaali, waka tahajjud ndiki nee na def li nga xam ne mooy tahajjud layaali ci guddi yi, bil xushuu'i ànd ak ragal Yàlla. Ñeen loolu bokk na ci li kafaara ay bàkkaar. Tahajjud nag mooy nga reer tëdd ànd ak nit ñi tëdd, ba nit ñi tëdd nga rocci ku waat jóg sangu baa nga yeesal sa njàpp dellu ci sa borom subhaanahu wa taala. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum. Tahajjud mooy njëlbeenu nga ak nelaw, waaye danga daggewaat nelaw yi fa muy neexe, gëdd jóg dellu ci sa borom subhaanahu wa taala. Mel ne la sun borom digaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa ansir wa rabbaka fakabir, yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, qumil layla illa qalilan. Kon kooku tëdd nañu ne ko jógal jaamu sa borom ci guddi gi ba mu des lu néew. Yonente bi moom suñu borom da koo digaloon muy farata ci moom ba ni mu ko mujj woyefale. Waaye jaam bi nga xam ne dafa bëgg a rattaxal digganteem ak borom subhaanahu wa taala itam dana tibb ci ay guddeem di ko delloo ci boromam. Wa min al-layli fa tahajjud bihi naafilatan lak, kon asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmud. Lu bari li ngay sàkku ci ay cër ci sa borom subhaanahu wa taala, ci jegeñ koo bëgg am ci moom, dangay nangoo tibb ci say waxtu di ko delloo ci sa borom, di wéet di jaamu Yàlla ak di ko sàbbaal ak di jàng alquran. Moo tax ma ne lu mel ne tahajjud muy jóg guddi di jaamu Yàlla allayaali ci guddi yi, loolu bokk na ci liy sipp ay bàkkaar bil xushu' ànd ak ragal Yàlla. Waaye itam bokk na ci liy dindi ay bàkkaar wa xidmatin ak liggéeyal li kulli saalihin ñeel jëpp aji baax muti'an ji aji topp Yàlla. Nee na nga xitmaal nitu Yàlla itam bokk na ci li nga xam ne dana tàqale nit ki ay bàkkaaram. Jaam bu Yàlla gërëm nga xitmaal ko, liggéeyal ko baa nga jox ko sa alal te Yàlla rekk tax, loolu des na ci jële njéggalul bàkkaar. Wa xidmatin li kulli saalihin muti'an. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne des na ci jële njéggalul bàkkaar waka mujaalasatihim mooy ndiki toogaale ak ñoom, te it lil baari ngir Yàlla rek. Mujaalasa mooy jekkiwaale nit ñu baax ñi, dina tax a sippiku ci ay bàkkaar. Am na ñoo xam ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne foo dajeek ñoom sunu borom jéggal la say bàkkaar. Te li ëpp ci nit Yàlla yi sax ñoom foo dajeek ñoom doo dem te dolliwuñ la ci Yàlla, faaw nga soññ ci sa borom subhaanahu wa taala. Bari na ci ñoo xam ne dajeek ñoom rek sunu borom dana ci joggi jéggal la say bàkkaar. Moo tax mu ne ndikki toogaale ak ñoom lil baari ngir Yàlla mi aji bind jaam ñi.
Wa ka mujaalasatihim, nit ki toogaale ak ñoom lil baari ngir Yàlla. Subhanahu, bàkk naa ko, mooy sorele naa ko lépp lu yëllowul ak moom. Mu ne ba tey bokk na ci liy sipp ay bàkkaar wa kasrati istixfaarin, mooy bari ak jéggalu, bari looy sàkku njéggal ci sa borom. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne dana sipp ay bàkkaar, bari looy jéggalu sa borom subhaanahu wa taala. Daane laa siyama, rawatina nag sayyiduhu, lañuy wax sayyidul istixfaar, di ak istixfaar ab siiqa, ab waxinu jéggalu Yàlla woo xam ne dañ ne mboolem istixfaar yi mooy seenub sang. Waxin la wooy jaar di ko wax ci ay baat di ci jéggalu sa boroom, waaye muy baat yoo xam ne nosoona noo xam ne nga waxe na jéggalu ni sa boroom tamit dëgg ci yow. Loolu dafa kawe lool, sun boroom da caa mën a jéggalee lool ay bàkkaar. Mooy sayyidul istixfaar allazi la nga xam ne ishtahara, siiw na, nee na siiw na itam. Boo demee ci xasida ak taxmis ci mujjantal ga, sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba andi na ko foofu. Mooy fi muy waxe naan allahuma maxfiratuka, googu sax moom bokkut ak salaatu googu moo jiitu. Allahuma maxfiratuka awsaxu min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali moo jiitu. Nga door caa teg sayyidul istixfaar, mooy allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu wa a'uuzu bika min sharri ma sanaxtu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaxfiru zunuba illa anta. Muy baat yu kawe. Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta, yow sunu boroom, yow buur bu màgg bu tedd ba kawe bi, anta rabbi, man yaay ki ma moom, yaay ki nga xam ne yaa ma sàkk, sa coobare di dox ci man, da nga yor sama dund, yor sama dee, yor sama yëngatu, yor sama dal. Baatub rabb mooy ki nga xam ne moo sàkk mbir mi ba noppi di ko doxal, di ci def, di ci dindi, te coobareem rek di ca dox, te dara mënu ko caa wutu jëf ca baa mu dindi ca. Saa boo waxee rabbana wala nga ne rabbi rek, loolu mooy li nga wax ak sa boroom subhaanahu wa taala. Nga ne ko nag allahumma anta rabbi, te it laa ilaha illa anta, mooy jenn Yàlla rek amul ju dul yow, yaay ki ma moom, te yow rek yaay Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul yow. Xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu, yaay ki nga xam ne yaa ma bind, may sab jaam boo xam ne yaa ma moom, ma nekk ci li ma daxalante woon ak yow ca alastu bi rabbikum, ca ba nga ne ndax duma seen boroom bi leen sañ a digal ngeen def, sañ leen a tere ngeen bàyyi, dañ ne woon axakay. Muy axakay joojee ba tey maa ngi ci di jéem di jëfe ndigal loolee. Wa ala ahdika wa wa'dika, maa ngi it ci sab dël ak sab dig, ndax yaa ngi ma dig aljanna ci buñ la toppee, tëkkooñ ci sawara ci buñ la moyee. Loola it ñu ngi koy jéem mastataatu, suñ kent lay kàttan rek ñu ngi ko cay jéem, waaye nag nga di ñu baal rek. Wa abuu lak bi ni'matika alayya wa abuu bi zambi kon faxfir lii. Nee na maa ngi tudd bu baax nag xéewal ak jàmm ak teraanga ji nga xam ne defal nga ñu ko, maa ngi koy nangu di ko seede di ko tudd bu wér a wér a wér. Noonu itam maa ngi tudde sama bàkkaar yi nga xam ne maa ngi koy def te yëllul ci sama diggante ak yow. Yaa ngi ma teral bu baax a baax te teewul gis naa ne maa ngi lay mooy bu baax a baax. May seede xéewal gi di ko nangu, di ko saxal, di ko dëggal, di la ci sant, waaye nag di jéggulu samay njuumte ak samay rëcc-rëcc ak samay bàkkaar, ndax warul ci sama diggante ak yow. Fa innahu laa yaxfiru zunuba illa anta, mooy ci dëgg-dëgg sax na ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar yi ku dul yow, yow rek yaa ñu mën a jéggal, kon jéggal ñu. Loolu istixfaar la gu am solo goo xam ne bari di ko def day fóot xolu doomu aadama, da koy laabal ci ay bàkkaar.
Te bàkkaar lu bon la, gaaf gu bon la itam ci doomu aadama. Ku xamoon la ci nekk foo toll sax ci di jéggulu sa borom subhaanahu wa taala. Mu jàll wax ne ba tey bokk na ci yi nga xam ne dana sipp ay bàkkaar mooy wa kasrati tasbih, bari looy sàbbaal sa borom. Sàbbaal Yàlla nag mooy bàkk ko, mooy kañ ko. Aydan ba tey wala fikri ak xalaat jëm ci moom. Daan ne laa siyama moom it rawatina nag salaatuhu julleem nga, rawatina nga def li nga xam ne mooy salaatul istixfaar. Waxi moom ajjël lu barakatan mooy gën ngaa màggi barke. Nee na dara ëpp ko barke moom salaatu istixfaar googu. Kama rawaahu ndik mu ko nettilee man ka nga xam ne naqala tuxal na xam-xam. Kama rawaahu ndik mu ko solo man ka nga xam ne naqala tuxal na xam-xam. Salaatul istixfaar moom it sëriñ bi bind na ko, muy ak julli goo xam ne day ànd ak ay sàbbaal ci biir ci ponk yi. Ñeenti rakan lay doon. Diis na ko def nag léeg-léeg ñaari sëlmal, nga def ñaar rakan sëlmal, defaat yeneen ñaar rakan. Diis na ko boole itam def ko rek mu nekk benn sëlmal, boole ñeenti rakan yépp. Dafa fekk nag bu dee ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk, mboolem julli guddi yi, naafile yi ñu def guddi, lañ ca taamu rek mooy ñaar rakan yoo am sëlmal, ñaar rakan yoo am sëlmal. Waaye teewul nag am na ñu koy def bëccëg, am na ñu koy def guddi, ndax waxtu wi ñu ci gën a taamu mooy yoor yooru ajjuma. Suñu xëyee ajjuma li tàmbale ci suba gi ba tisbaar jot, diggante boobu taamu nañ ko ci loolu. Am na ñu koy boole def ko benn sëlmal, am ñu koy def tam ñaari sëlmal. Muy julli koo xam ne Ibnu Abbas daf koo nettali wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko digaloon, ne ko ndax duma la baaxee may la wax la loo xam ne dana la amal njariñ lool ci boo ko sàmmee, muy loo xam ne boo ko mënoon bis bu set danga koy def, ne ko boo ko mënta def bis bu set nga fexe ba ajjuma ju jot nga def ko, muy ayu bis. Soo ko mënul ayu bis, weer wu nekk nga fexe ba def ko ci donte benn yoon la. Soo ko mënul nga fexe ba at mu jot nga def ko ci benn yoon. Soo ko mënul nga fexe ba sa dund gi daal nanga ko ci def benn yoon. Muy julli koo xam ne buñ bëggee jàngale itam defin wi mooy wax rek na lañ boo taxawee ba kàbbar ci sa rakaa bu njëkk, boo ne allahu akbar da ngay jàng fatiha aku saar. Rakaa bu njëkk bi fatiha lay doon, nga teg ci alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqabir ba saar bi jeex. Soo jàngee fatiha aku saar nag nga daal di jël sàbbaal gi, mooy subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Am na ñu yem itam ci subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, waaye diis na jàll ci la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ginnaaw boo jàngee fatiha ku saar nag 15 yoon nga koy def. Soo ko waxee 15 daal di rukon jàpp ci say wóom. Boo rukon ba jàpp ci say wóom nag da ngay sàbbaal na nga daan sàbbaale boo dee julli, mooy subhaana rabbiyal azim. Soo ko defee ba noppi nag door a jëlaat sàbbaal gi, muy subhaanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nga def ko 10 yoon ci bi nga rukon jàpp ci say wóom. Boo siggee ci rukon ba taxaw nga waxaat ko subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bi nga suggee ci rukon ba waxaat ko noonu nag, ci ngay door a dem nag këpp sëb jëx ci suuf sujjóot. Boo sujjóotee da ngay sàbbaal na nga naan sàbbaale boo sujjóotee, muy subhaana rabbiyal a'la. Boo ci noppee nag nga jël sàbbaal gi wax subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, daal di siggi ci sujjóot, daal di toog, muy jataay bi nekk ci diggante ñaari sujjóot. Jataay boobu itam am nga ñaan ko fa daan def, muy allahuma ixfir lii warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini waxfaani wa aafini. Boo ca noppee jël sàbbaal gi wax subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 10 yoon.
Daal di sëggaat këppaat sëb ji ci suuf, sàbbaal Yàlla ca na nga ko daan defee. Boo noppee tegaat ci sàbbaal gi moom itam 10 yoon, dooru siggiwaat ci sa rukon. Boo siggiwaatee ci rukon boobu itam da nga koy waxaat ni subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Su ko defee am nga benn rakan, am nga benn rakan. Su ko defee nag rakan bu njëkk boobu ni nga ko defee noonu ngay defee mboolem ñetti rakan yi ci des. Takk-takk bi itam mooy boo ko xoolee rakan bu ci nekk da nga ci am 75, 75 ngay am ci rakan bi. Soo ko defee ci ñeenti rakan yi nag dana dem ci 300. Su ko defee noonu la sàbbaal gi, noonu la julli gi tëddee. Ñu koy wax salaatul istixfaar, bare na ñu ko xam. Salaatu julli la gu bari ay leer, julli la goo xam ne boo ko teewloo te xam li ngay wax dafa bari lool nooraaniya, te it mën a sippi lool ay bàkkaar. Soo noppee itam am na ñaan guñ ci daan jàng, muy allahumma inni asaluka tawfiq ahlil huda wa a'mala ahlil yaqin wa munasaata ahli tawba wa azma ahli sabr wa jidd ahli alxashya wa talaba ahli rahba wa taabuda ahli alwara wa irfana ahli alilm xata axaafaka jooju. Tegaat ci ne allahumma inni asaluka maxaafatan taxjuzuni biha an maasika xata amala bi taatika amalan astaxiqu biha ridaka ridan lak wa xata unaasihaka bi tawbati xawfan minka wa xata uxlisa lak fi nasihati xubban lak wa huwa xata atawakkala alayk fi l umuri kulliha xusnu zannin bika subhanahu xaaliqu nuur. Teg ci rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Ñaan googu itam des na ko ci jàng, boo ko mënul tam geneen ñaan ko def baax na. Kon loolu mooy salaatu istixfaar. Bunt boobu itam fi la yem insha allahu taala, bu ñu dellu siwaatee rek topp ko ak yéen. Waa kay, jërë ngeen jëf.